Jërë ngeen jëf. Yaa war a wax yaa ñu saf ndem si Yàlla Njaga Mbay nee na warut a tax kenn di wax lu mu xamul. L'Observateur nañu loolee moo dal njiitu réew mi Macky Sall. Moom Macky Sall ci fitna juree ca la nekk jamono ji. Li ko ci dugal ba tax mu waaru moo di waame gi. Journal bi dañu fàttali ne ci campagne électorale 2019, moom Macky Sall, candidat bu Benno Bokk Yaakaar, ci la waxee woon ne tàggale na réew mi ak i inondation, lijjanti na ko ci 4 at. Waaye ci atum ren ji ci la ñu gis lu wet di waxam. Réew mi taw jaxasoo, kër yu bari di tëmb, nit ñu bari di tëmbale, ba ñuy wax ay waxi plan Orsec ki plan Orsec. Njiital Pastef Ousmane Sonko ma ne woon démb ca banlieue bu Ndakaaru ngir demoon xooli ji ak masawu ji askan wa inondé. L'Observateur nee nañu fa la waxee ne li xew ci inondation yi dafay wane ak lajj goog Macky Sall ak waa këram dib gouvernement am lajj nañu ko ci wàll wi. La Tribune nañu waame gi wàcc ci réew mi ba génnee nit ñu bari ci seeni kër dafa far génne waale ay jikko yu bari ci géopolitique bi. Pouvoir bi ak opposition bi ci xaxarante ak dim bi fa foorante ca la ñu toll. Ousmane Sonko mi ngi ŋàññi li mu tudde ak cuune gouvernement bi. Waa PIT di ŋàññi doxalinu opposition bi ci réew mi ba di leen waxal ne dañoo bëgg a jël coonob askan wi di ko politique. Waa Parti démocratique Sénégal di ñooñi Abdoulaye Wade yi, Tribune xamal nañu ne tey jii ci alxames ji ci la ñuy wàll si ci géew bi. Le Quotidien nañu seen taxawaay ci situation bi kay wax nañu ko bu nuppi. Nee nañu nañu audité programme yi ñu teg ci réew mi ngir xeex inondation yi. Ousmane Sonko xamalaat ñu ci xët mu njëkk Le Quotidien ne moom amul sikki sàkk, 767 milliards yi ñoom Macky Sall ne woon dañu koy dugal ci pexe xeex inondation yi, 48 milliards kese la ñu ci dugal. Suur soo nañu ndox mi tàmbale na tàngal xaat géopolitique bi. Waa Parti démocratique Sénégal nee nañu dañuy saisir Assemblée nationale ngir ñu luñutu leeral programme ak projet yi nguurug Macky Sall di doxal. Ousmane Sonko dellu fa baamuwaat ne 760 milliards yi ñu nattaloon plan décennal lutte contre les inondations, 49 milliards rek la ñu ca def. Ba tey ci journal Source A, Ousmane Sonko ma ngi fay xamle ne Abdoulaye Wade mas na koo wax bés ne ko bàyyil di wax ne nguur gi fi nekk bu ñu fi jugee Macky Sall mi leen jiite mooy njëkk a dem kaso. Sonko ne loolee maa ngi ciy gërëm bu baax a baax Abdoulaye Wade ci conseil, waaye damay yëgal ñépp ne awma benn garantie bu may jox kenn. Njiital parti Pastef di Ousmane Sonko ba tey ci xët mu njëkk Vox Populi nee na fa waxi Macky Sall yi woon keroog ci inondation yi waxi caaxaan la. Yépp askan wi moo tax inondation am ci réew mi, nit ñi di taalee ko tëmbalee ko buujlee ko xuus ak ŋàcc, mu bëgg a jël lépp di ko gàll ci ndoddal changement climatique. Source A moom it dellu si ci coowal inondation yi di ñu xamal ne président Macky Sall mi ngi xaar ñu defal ko rapport ci li ñu jot a liggéey ci plan décennal lutte contre les inondations. Looloo waral journal bi bind ne muy Mansour Faye di Omar Gueye, Pape Diouf ak Khadim Diop nañu waaj te xam ne ci fuye leen lu ñu te seenub liggéey ci la ñu jëm. Ministre eau ak assainissement di Serigne Mbaye Thiam ci ndoddam la yëfi gàlle. Soleil national xëy ñu xibaar ci xëtam mu njëkk ne président national di Macky Sall santaane na ci ñu taxaw ci collecteur bu Fann Hann defar ko. Ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye, Soleil mi ngi ñuy xamal ne ma nga woon démb ca kees ba dikk askan wa ca biir ndox ma ne danañ leen wutal saafara nu mu gën a gaawee. Ministre beneen ci yeneen yéenekaay ci meneen mbir mu di ministre enseignement supérieur, recherche ak innovation di Cheikh Oumar Anne, journal La Tribune ak journal L'Info xëy nañu lu mu def. 100 milliards yu manqué ñett, maanaam 97 milliards, moom la ministère am dugal ci 18 projet yu ñeel wàllu recherche scientifique. La Tribune dolli ñu ci ne ay projet yi gëstu la yu jëm ci xeex coronavirus bi. Coronavirus beeg ni mu mel ci jamono la Sénégal nee nañu moo waral ñu jël ay matuwaay yu rëy ci màggalu Tuuba ak ren gi. 500 nit la ñuy jël teg leen ci li wër jumaa ji ngir ñuy fexe ba askan wi màggal si wàccoo ak geste barrière yi ñu santaane. Comité d'organisation bu màggalu Tuuba gi it aaye na ren ay plateau télé. Coronavirus bi ñuy ragal mu yàq match amical bi Sénégal war a football ak Maroc 9 fan ci weeru octobre ca Rabat. Stade yéene kay nee nañu fédération Maroc bu football mi ngi dalal xel yi. Record yéene kay jox kàddu gi Mohamed Makrouf mi jiite fédération bi, muy dalal xel yi di wax ne jongante boobe benn ñol-ñol du ci am, léppay jaar ca yoon.